Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu mas naa toog ak Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu anhu ci fii ñu denc sëriñ bi tey, di wax ak moom naa ko jalaal jaa ngi taxaw di yéem jamaal ji cib taar. Mu ne ko waawu Mbàkke. Sëriñ bi ni ko sunu borom bu ko neexoon doon jëmm wàcc fii ci àdduna. Sëriñ Mbàkke ni ko waawu Mbàkke. Sëriñ bi ni ko su ko neexoon sax di am ay yitte, yii di faju, yii di bañ a faju. Mu ne ko waawu Mbàkke. Mu ne ko su ko neexoon sax di denc soxna. Mu ne ko waawoo. Sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaaru ni ko su ko neexoon sax di tawat ak a wér. Mu ne ko waawoo Mbàkke. Li muy wax ak moom lépp moom sëriñ bi mi ngi yor ab bant di ko gas ci suuf. Sëriñ bi ni ko bu ko neexoon faatu, te su faatoo fii lañu koy suul. Ba mu waxee loolu la suul bant ba mu yoroon. Wax nañu ni Sëriñ Mbàkke Buso gis na bant booba sëriñ bi yoroon ba ñuy denc sëriñ bi, ba xelam dem ca loola. Allahu akbar. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu, ku nekk xam na fasam xel toll fa muy waxe ak yow. Man Xaadimul Xadim nag, Yàlla na ma Yàlla dolli kàttan ci liggéeyal ko. Boo gisee yu mel nii ma koy bind fi mu ne, bu ñu ko bindul day mujj doon lu ñuy déggantu te muy lu am. Wallahu taala ahlamu.